Laaj buñ la si laaj jëm si soxna yi nga xamante ni nii dañu nekk si at yi nga xam ni toll nañ si jur, maanaam li ñuy wax âge de procréer, foofu la ñu toll léegi. Ndax woor gi du leen jullal gàllankoor su bu ñu tollee si am doom? Waaw, laajuma ndax jigéen ju ëmb dina wooram déet. Ki nga xam dafa nekk si at yoo xam ne maanaam soxna la, jigéen la, mat naa am doom, ndax woor amutal ay jeexital si moom?
Ok, jërëjëf sëñ Assane ci question bi nga laaj, maanaam mooy waa ndax woor am na impact bu muy am ci jigéen. En réalité, jigéen boo xam ne toll na fa am doom. Bon, amul lu ci amul benn effet boo xam ne nii en fait science rapporté na ko loo xam ne nii xoor mën na ko indi en fait ci jigéen dans le cadre général. Waaw, bu ñu jëlee dans le cadre général, voilà. Donc foofu moom ndax dañ koy bàyyi imam, mooy at fi nga xam ne nag fa la jigéen war a toll nag pour commencer, voilà, pour commencer woor moom. Bon, loolu xam naa côté kii la, loolu moom ñoom imam xam naa ñoom ñoo ciy gën a kii.
Loolu dinañ si ñëw si kanam. Léegi si wàllu woor ak santé, amut message boo siy joxe?
Woor ak santé.
Ngëneelu woor.
Ngëneelu woor, bon, parce que diggante woor ak kii, bon, message bi lu ci ëpp ndax am na gàllankoor. En fait loolu mooy questionnement bi, loolu lay faral di doon. Waaw, mais li science wane moom amul benn gàllankoor bu ci.
Alhamdulilah.
Mais nag wane amul aussi benn bienfait bu particulier boo xam ne posé na kii nañ ko. Mën nañ ko utiliser ne donc lii lay jëriñ en fait ci ku jigéen ci toll ci fi mu war a mën a amee doom.
Macha Allah, tontu bi am na solo trop. Xam naa rek dañuy dugg tuuti nag si ñi nga xamante ni Yàlla dafa def, dëgg la, dañu bëgg a woor wante dañuy dundaale ak ay tawat, tawat yoo xam ni amaana ay tawatu dëkkaale la. Feebar yi yaatu na, moo xam ki amee tension buy yéeg, moo xam ki nga xamante ni dafa amee diabète, wala ki nga xamante ni nii xëy na dafa amee problème gastrite, maanaam ay problème ulcère ak yooyu. Ndax ñoom mën nañoo woor? Ak bu fekkee mën nañoo woor, lu war si ñoom? Laaj boobu nag dama koy jagleel ki nga xamante ni spécialiste la en endocrinologie et diabétologie, muy docteur Amadou Fall Cissé. Donc dinañu wax ndax diabétique dina woor ak ñeneen ñi yor ay pathologie chronique, lu ko si xalaatam mayit. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Assane. Ñi nga xamante ni dañuy dëkk ak dañuy wax feebaru dëkkaale yi, su mel ni diabète, hypertension, asthme, yeneen feebar yu bëri yi nga xamante ni da ngay dëkk moom sa diiru dund. Daanaka ñëpp ñi am tawat yooyu mën nañu woor, waaye ñan ci ñoom ñoo war a woor? Maanaam du feebar bi ci boppam mooy tax nit ki ñu naan ko bul woor. Ci misaal, du ko am diabète rek war a woor, parce que nit dina am diabète mën a woor. Du ko am tension warul woor, nit dina am tension mën a woor, ainsi de suite. Donc tawat yi taxut a bañ a woor, waaye dafa am yenn mandarga yi nga xamante ni bu taxawee ci kanamu doomu aadama yi rek, kooku maanaam woor loraange lay gën a indi ci moom que njëriñ. Te Yàlla sunu borom santuñu loo xamante ni daf ñuy indil ay loraange. Bu ñu jëlee exemple bi nga xamante ni peut-être moo gën a orienté wu ci ñun suñu spécialité, mooy ñi nga xamante ni dañu amee feebaru diabète. Ku am feebaru diabète, dañuy wax ni mën na woor, mais ci kaw ay conditions. Dem nañ ba mbir yi day dox ba ñuy def sax léegi li ñuy wax ay score d'évaluation yoo xamante ni malade gi bu ñëwee pour docteur bi saytu ko, am na yu mën a xool ci yaramam pour mën a wax ni kii kat ndax am na risque koor gi indil ko jafe-jafe wala déet.
Kon su ma la déggee, malade bi avant muy soobu si koor war na am consultation ak docteur am.
Waaw, loolu lu mënul ñàkk la. Maanaam loolu mooy li nga xamante ni moom mooy li war képp ko am feebaru dëkkaale. Balaa koor gee jot la ñuy wax, balaa koor gee jot moom war na dem ci docteur yi koy suivre ngir ñu saytu yaramam, ngir mën a xam ndax toll na ci mën a woor am déet. Bu dee koo xamante ni mën na woor nag, après
Loolu daa am période, nombre de jours avant wala?
Waaw, ci tënk, bu ñuy xool patient diabétique yi, lu mu gàtt gàtt war na mat weer jëm kaw. Dañuy wax ne war nañ ko évaluer ci weer jëm kaw. Comme boo xoolee rythme de suivi patient diabétique yi, ay 3 weer 3 weer la. Mais diabétique bi nga xamante ni bëgg na am ci lu wóor ci boppam, même bu dee dafa dem rendez-vous ci docteur am 3 weer avant koor gi, balaa koor gee mat weer war na ñëw rendez-vous, parce que ci diggante bi lu bari mën na cee xew ba ay li ñuy wax déséquilibre am ci. Bu boobaa Kiñ ne woon ci 3 weer ci ginnaaw, yow de bu koor gi ñëwee fii ak 3 weer war ngaa mun a woor, diggante bi mbir mën na xew ba jafe-jafe amaat, kooku mën nañ soppi li ñu waxoon ci moom. Donc weer daal nañ ko natt noonu, mais nañ jàpp ni même bu dee ci premier jour koor gi sax, dem seeti médecin bi daa gën ñàkk dem seeti médecin bi. Parce que nit ki am feebaru dëkkaale gënul muy sóobu ci koor te demul saytu boppam, waxtaan ci ak docteur mu évaluer ko dans sa globalité, ba pare mën koo xamal na xam woor war na ko wala waru ko. Parce que am na ci yoo xamante ne, comme ni ñu ko waxee njëlbeen bi, mën na jur ay loraange, te yaakaar naa nit warul exposer boppam ci loo xamante ne da koy lor. Donc képp ku am feebaru dëkkaale, mën nañu wax ni mën na woor, waaye naka la war a demee? Li ñuy gis souvent nag mooy ñi nga xamante ni mën nañ ñëw sax ñu saytu leen, xamal ko ni yow kat woor gënul ci yow parce que mën na indi ay loraange ci sa yaram. Mais fiñ toll ci dégg-dégg gi ñu am ci koor, ñoom dañ lay xamal ni yow docteur dong nga, man dooma tere woor. Kooku tamit teewul dañ ko war a gunge ci koor gi. Du rek kuñ ne yow waroo woor ngeen da ngay woor dañ lay bàyyi, dañ la war a gunge, parce que lu ko mooy ay mbir yu xaw a am solo mën na cee am. Te buñ ko toppee niñ ko war a toppee, Yàlla suñu borom mën na si def tawféex ba nit ki mën a woor wooram te du ci am benn gàllankoor ci wàllu.
Kon daal su ma la déggee bu baax, ki nga xamante ni Yàlla dafa def dafa bëgg a.